Alhamdulillahi alladi mudabbiru layali wal ayaami mushrifu shuhuri wal awaami malikul qudduusu assalaamu mutafarridu bil azamati wal baqaa'i waddawaa'i waddawaami laysa kamithlihi shay'un wa huwa lana shahrul azim ay shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Salawatuhu wa salaamuhu ala man naala min mawaahibil jalila a'laaha wa a'laaha wa faaqa min al ajnaas zakaraha wa unsaaha wa sumiya inda Allahi bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa Yasin wa Taha wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du, ayyuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyati alislam, tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk yi janoog ñun ci sunu télévision bi di sunu Label TV, mbooleem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, maa ngi leen di jox loxo xol bi ginnaaw bi ma sante borom bi, julleeti sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, ñaanal leen jàmm, ñaanal leen yërmande, ñaanal leen barke, sàkku ko ci yéen it ngeen ñaanal na ko, nu bokk Yàlla defal na ko ñun ñëpp àdduna ak laaxira ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu ñëpp, ziyaar ñëpp, ndokkeel ñëpp, balu xaq ñëpp, baal ko ñëpp, rawatina kilifa diine yi, ñu ndokkeel leen, ziyaar leen, ñaanal sunu wayjur yi nga xam noonu bokk njaboote it, yal na Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi, ñaanal njaboot gi yëpp, Yàlla barkeel leen, jagleel nuyoo kilifa yi nga xam ñoo ŋànk liggéey wi, macha allahu rabbi, muy rafet, yal na Yàlla rafetal seeni mbir yëpp te dolli leen sutura. Jagleel nuyoo sunu techniciens yeeg sunu caméraman yi. Delsiwaat nañu ci seen émission Jilsatu Nabi, di jataayu Sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Moussa sama caméraman, comme niñ ko miinee, jataay wi nga xam ni jullit ñi, li may wax rek ak ñi nga xam ne weeru koor dañuy wéttalikoo waxtaanu diine, dañuy ànd ak ñun tabarfakàllaa di ñu topp ci seen télévision bi di sunu Label TV. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, ñaanati sunu borom ci weer wu tedd wi. Yàlla tàmbali nanu ko, ñu ngi daw ak moom. Fukki fan yu njëkk yi di yërmande, Yàlla nañ ci Yàlla bokk yërëm. Fukki fan ya ca digg ba di njéggal, Yàlla nañ ci Yàlla bokk jéggal. Fukki fan yu mujj ya di itqun mina naar, Yàlla na Yàlla mel nu fekke ko ba mu goreel ñu ñun ñëpp ci safara ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, weeru jaamu Yàlla la, weer la wu màgg, ba tax na weer wi am na atte, am na atte. Atte weer wi mooy lan? Mooy atte weer wi mooy jaamu Yàlla lay may nit pour mu jegeñ boromam. Annahu ibadatullahi taala yataqarrabu al abdu fiha ila rabbihi. Su ma nit laajoon lan mooy weeru koor, Moussa, loolu rek laa koy tontu ci gàttal, mooy jaamu Yàlla la woo xam ni day may ab jaam mu dem jege boroomam. Loolu rek mooy réponse bi. Day may jaam mu dem jege Yàlla, parce que nag ñun ñëpp jege Yàlla la ñuy wër. Parce que ku jege Yàlla, Moussa, Yàlla mooy ne say bët, ne say tànk, ne sa loxo, ne sa gémmiñ, ne sa lépp. Ba tax na dootoo am sax looy ragal, parce que ki ñëpp ragal moo ne sa xarit. Ki ñëpp ragal moo ne sa xarit. Kon weer wi loolu la ñuy may, dañuy may ñun ñëpp ñu daw jege Yàlla. Ci lan? Mu ne bi tarkil mahbubaati, bi tarki mahbubaati, bàyyi gi ñu bàyyi, maanaam yi ñu gënoon a bëgg, nga xam ne moo toogoon ci sunuy xol. Waaw, xam nga Yàlla bu doon damay wax ku fiir, baatu fiir su ma ko doon utiliser, donte mën na am terme la bu nu miin ñun ci nit ak ka muy séyal, nit ak ku mu bëgganteel, waaye gis nga baatu fiir sunu boroom moo ko njëkk a amee. Yàlla dafa fiir ci yàllaam gi, fiir ci xol yi, ba tax sunu kër yi bëggul dara ne fi, toog fi ba ëpp ko fi doole. Ba loo tax bi ñu dawee lu mat 11 mois, mu gis am njaan yoo xam ne lekk moo leen gënal lu ñu am. Mu xool am ñoo xamante ni jabara leen gënal lu ñu am. Xool kenn ku ne am lu mu bëgg, mu ne xam nga lu may def, dama leen di tere yooyu, ma xool ndax fonk nañ ma wala fonk na ma, wala yooyu lañ gën a fonk. Moo tax Yàlla ne kon ci loolu ngeen di bàyyee, ci laay xam ne mën ngeen ba gën a bëgg lu mu doon.
Parce que nag Moussa, ku mën a tere nit bàyyil lekk, bàyyil naan, la waaja waxoon ba ko docteur bi tiimee di ko limal yi muy bàyyi, day daaneel, mu ne ko: "Man yow laay bàyyi, yëpp nga wax bàyyiwuma ko." Ah, loolu la ko tontu. Ah, docteur ba lima lim ba daaneel, mu ne ko: "Pare nga?" Mu ne ko: "Man yow mii laa ba, man banaa la yow, yi ngay wax du ma ko bàyyi." Xam nga waaja séeréer la nag, séeréer boo ko bëggee bool tere cere, bëgg koo tere ceeb, ah yow xam nga nu ko bëgg a rey, dañu wax dëgg rek. Ah, moo tax daa daaneel, mu ne ko: "Pare nga, docteur?" Mu ne ko: "Man yow laa ba, yi ngay wax dara laa ci bawul, yow mii laa bàyyi." Waaye xam nga Yàlla moom rek am kattan wi tere ñu lu nu bëgg, mu ne damay seet ndax man ngeen bëgg wala yooyu ngeen bëgg. Waaye jaam ñi won ko ne ñun yow lañ bëgg. Ba looloo tax nit tëju néegam lekkul, nit tëju néegam naanul, nit tëju néegam ak soxnaam laalu ko. Ngir lan? Nga wax mu ne damaa woor. Moo tax ci loolu la ñuy jegejee sunu boroom, mooy dëggalit sunu ngëm. Mu ne bi dhalika sidqul imaani wa kamalil ubudiyati. Mu ne loolu mooy dëggal sunu ngëm gi ñuy wax naan danoo gëm Yàlla, danoo gëm Yàlla. Mu ne loolu ak dëggal la, waaw, day wone résultat sunu ngëm Yàlla gi. Mu ne tamit wa quwwati mahabbati, day wone dëgër laay gu nu am ci cofeel sunu boroom, cofeel gi nu am sunu boroom, ndëgër laay gi, looloo koy wone. Mu ne ndax fa inna al insana la yatruku mahbuban lahu illa liman huwa a'zamu indahu. Mu ne nit li mu bëgg kenn mënu ko koo bàyyiloo lu ku mu fonk lool mbaa ku mu teg ci kaw lool. Ah Moussa, loo tax léeg-léeg buñ jaaxlee ci nit daw boole ko sëriñam, parce que dañu jàpp ne sëriñam da koo fonk, dafa gëm sëriñam ba jàpp nañ bu ko sëriñ ne bàyyil mu bàyyi. Waaw, waaye gis nga Yàlla mu yóbbu ñu moom ci état bu lekk ak naan, ne léegi damay xool ndax maa leen gënal wala gënaluma leen, bàyyi leen lekk, bàyyi leen naan. Nga ne ko Yàlla bana, mu ne ku wér rek ci yéen na ko balaa wax, ku wér rek ci yéen na bàyyi. Fa man kaana minkum maridan nag aw ala safarin, ma baal ko, mu may ko ci yeneen dat. Moo tax fa iddatun min ayamin uxra. Ku wére di mënoo, mu ne baax na, baal naa la, lekkal naanal, parce que man bëgguma kenn dee. Waaw, moo tax mu tëree ni ma yuridu llahu bikumul usra walakin yuridu bikumul yusra. Yàlla li mu bëgg ci yéen mooy lu jàppandi. Moo tax yow miy tukki damay bañ nga sonn, dogal, lekkal naanal ba nga yegg fi nga jëm. Yow mi feebar damay bañ nga dee, dogal, lekkal naanal. Mais nag bor la de, bor la de, dama la koo lebal. Waaw, gis nga Moussa, faaw ñu nangu. Léeg nga dégg nag yambar mu taxaw naan man du ma fayanteeg Yàlla ay bor. Ah, nga naan ko fayal sa bopp, man ak Yàlla, man ak Yàlla moo xam ne du ma fayanteeg Yàlla ay. Waaye yow bàyyi ma nga jël boru jàmbur la doo ko fay, lu la ko joxoon ba nga xamee doo fayanteeg Yàlla, doo ko wooral lépp rek benn yoon ba nga ko yore benn bor. Mais fayal see bor, nga naan non man xam nga du ma ay Yàlla nooy fayanteeg ay bor. Ma ne bul nu fontoo, fayal bor yi. Ku amee boru koor dee ko fay, parce que Yàlla ne dama laa lebal. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin, nga ne ko mu ne dangay leb, nga ne ko damay leb kay, mu ne waa fa iddatun min ayaami uxra. Kon yaa leb, yow mi leb nag dangay fay, waaye du ma fayanteeg Yàlla amu ci. Yàlla ne loolu ma leen bàyyiloo day wone ni moo leen di yóbbu ci niveau pour ngeen jege ma. Mu ne fa alima al muminu anna rida Allahi fi siyaami bi tarki shahwatihi. Mu ne ci la jaam bi, jullit bi, ci la xamee ne ndekete ngërëm li ngay am ci Yàlla ci weeru koor mooy bàyyi bëgg-bëgg yi bakkan bëggoon. Moo tax mbokk yi, weeru tëj bakkan la. Xoolal, nañu déglu Moussa li ma wax nag, weeru tëj bakkan la. Parce que bu kenn waxate Iblis la, non, Iblis moom nañ waxante dëgg, weer wi dañ ko cay tënk. Dañ koo tënk nag. Yonent bee ko wax, moo ne weer wi su ñëwee dañuy ubbi buntu aljana yi, tëj buntu safara yi, jéng Iblis, moom dootul liggéey, weer wi du liggéey. Kon léegi ku nekk ci jubadi, léegi ku mu koy jiiñ? Iblis. Moo tax nañ ci bàyyi xel de, ki mënul jubbanti boppam na xam ne léegi man ndekete Iblis yëqul ak man dara, defuma dara, ndekete man sama bakkan laa topp di def. Parce que weer wi du weer wu muy liggéey, moom liggéeyul ci weer wi. Loolu faaw ñu xamaale ko ñun jullit ñi, Iblis liggéeyul ci weer wi, moom weer wi lay jël congé. Ah Moussa, ñëpp xam nañ congé. Ah, ku ne da ngay am congé de. Ah, fii yéen ñi ñëpp di liggéey fii, léeg-léeg ku ne ñaan congé. Ah, Yàlla Iblis weer wi la ko jox congé.
Iblis weer wi du yëngu, du liggéey, dañ koy jéng tëj ko denc ko. Kon weer wi kan la ñuy xeexal ñun? Kenn rek. Weer wi moom benn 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 adversaire lañ am, mooy bakkan. Bakkan rek, bakkan rek lañ am comme adversaire, moom rek lañ war a càmbaarloo xeex ak moom. Gis nga bakkan moomu moo la mbaxalloo bëccëg gi. Bakkan la de, du kenn. Yow xale bu jigéen bi may seetaan, sa bakkan dong la, du iblis, du kenn liggéeyu la. Xam nga la ma xale ba waxoon naan ma man oustaz est-ce que liggéeyuñ ma? Ma ne ko waaye ku la liggéey bàyyi ma nga naan ma liggéey, liggéey ba ci ngay mbaxal bëccëg naan liggéey. Kenn liggéeyu la, mbaxalu bëccëg ku koy lekk sa bakkan nga topp, bàyyi ma. Waaw Moussa, léeg-léeg nga dégg ku lay wax yoo xam ne question yi lay laaj dara ci amul. Liggéey ku xëy toog nit ñi woor nga ne wooroo, dem marché ndugg sa mbaxal ñëw teg mbaxal sa mbaxal pare na dañ laa liggéey. Kenn liggéeyu la, ah, sa bakkan nga topp. Weer wi weeru bakkan la, bakkan rek ciy liggéey. Iblis liggéeyul, demul fenn, dañ koo jéng. Kon weer la woo xam ni bakkan dafa am yu mu bëgg, da ngay fexe ba xeex ak moom. La Muhammadul Bashir yi waxoon ne wa xaalifi nafsa wa shaytaana wa asihima wa in huma mahadaaka nusha fattahimi. Mbokk yi, bakkan dafa doy waar de. Léeg-léeg moo lay tàbbal ci weer wu tol nii, nit ñëpp di wut Yàlla, ngay wut leneen. Bakkan la mbokk yi, weer la wu ñuy wutee Yàlla. Yow mi bëgg a jubu leneen, bàyyi loolu, àndal ak jaami Yàlla yi nga wut Yàlla. Bakkan la moo lay tayal loo. Yëgoo ni bakkan, alaaj Mor, mooy dem ba lay dugal ci naan la jàkkay diw dañoo yàgg naafi la, du ma fa naafi laa. Xam nga booy leneen nga dégg ko naan la man jàkkay man rapide laa jëm, rapide am na 4-4 fële. Mais xam nga kooku moo lay wan ne bakkan nang lay bëgg a gañe ci weer wi. Non, imam diw dafa jeex naafi la, man duma fa dem. Yow fooy naafi la? Man jàkkay rapide. Gis nga, gis nga bakkan moo lay gañe nii de, moom la mooy liggéey yii. Bañal, lankal, continuel naafila, continuel jaamu Yàlla, continuel def ne nga daan def bi ngay doog a démarrer. Parce que Iblis dafa lase woon toog ci premier jour yu njëkk yi, bi mu lasee kenn new fi. Moo tax ñun ñëpp ñu àndandoo premier jour yi ba 5 jours yu njëkk yi, nga gis ñëpp nekk en forme, di góorgóorlu, di woor, di julli, di wax lu baax, yor sa socc, nangam ak nangam, ku ne ne ca. Waaye gis nga dañoo jekki-jekki, bakkan dafa mel ni Iblis temps yi liggéeyul de. Kon man war naa jug nag. Ci la bakkan nag moom di jug. Moo tax bu ñuy am 10 jours day fekk moom it ma ngi ci en forme commencé. Moo tax ñenn ñu bari ci 10 jours ñu bàyyi. Ah, 10 jours rek ñu bàyyi. Waaw, fekk nag foofu sa waay dafa commencé ñëw am doole. Muhammadul Busiri ne maa ngi leen di ñaan juyoo leen ak moom bakkan, war leen ko. Su ngeen juyoowul ak moom da leen di yàqal seen weer wi la ngeen ci waroon a am ci bénéfice. Kon weer la woo xam ni nit daal day xam ni bàyyi ñaaw téef yi, fexe ba teet bakkan moo koy may la mu ca soxla ci weer wi, te mooy dem jege sunu borom. Wa lidhalika kaana kathiran min almuminin law duriba aw xubisa ala an yuftara yawman min ramadan mi duni uzrin lam yuftar. Ci lii ngay jàngatee ni jullit bi woor ba koor def ci moom dara, soo ko dóoroon pour mu dog du dog, soo ko defoon lu ne neexal ko pour mu dog du dog, waaye loo ko neexal neexal pour mu def bàkkaar du ko def. Ngir lan? Weeru koor dafa def ci moom effet. Mbokk yi, foofu la ñu war a ñun ñëpp ubbi sunuy gët teg ko foofu ci weer wi pour mu def effet ci ñun, ba lépp lu Yàlla soxla ci ñun ci wàllu ragal Yàlla ñu mën kaa jot. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, mbokk yi, laallakum tattaquun. Weer wi nanu yëg ni ci loolu la ñuy amee la ñu bëgg, te mooy fexe ba teet sahawaat, muy bànneex yi bakkan yi mu bëgg, nu fexe ba lànk. Waxoon naa ko fi ne leen bu kenn def loo gis defe ne danga kaa war a lekk, loolu affaire bakkan la, nañ lànk. Bakkan moo ñuy naxe noonu, du organiser noonu suñu dund. Nañu bañ, ñu fexe ba organiser wu organisation boo xam jaamu Yàlla yi ëpp ci ñun ci weer wi, parce que weer la wu ñu war a bàyyi xel. Wa min xukmi siyaami annahu sababu li taqwallahi. Beneen bi mooy weer wi dafa am beneen objectif. Objectifu weer wi mooy lan? Pour ñu am ca ragal Yàlla. Mbokk yi, lan mooy ragal Yàlla? Waxtu wee ma dab, waaye man ak yéen incha allahu rabbi da ngeen may topp fii ci sunu Label TV ci seen émission Jilsatu Nabi, di jataayu Seyduna Muhammad wi. Ñu dajawaat man ak yéen suba incha allahu rabbi.
Ñu waxtaane li nga xam ne moom la weer wi ëmb ci sunu boroom te mu jagleel ñu ko ci biir weer wi ci ay taraanga. Ñun ñëpp suba incha Allah ñu ànd fàttalante ko, ñaan sunu boroom Yàlla na la defal ñu tawfiix bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Delluwaat gërëm ñëpp, sant ñëpp, ñaan sunu boroom Yàlla na Yàlla nangul na sunu weer wu tedd wi. Iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatul umami. Yaa moon ci waxtu dafa jeex tàkk mbokk yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.